Ethnie bii di Manjak ëmb ay làkk yu bëri ñoo daal di organiser 3 fan yoo xamante ñu daal di gën a wane seen aada ak seen cosaan fii ci Dakar. Ci loolee ñu daal ci invité waa Gambie ak waa Guinée Bissau ngir ñi mbaar ci boobee ndaje bi ñu doon amal fii ci Dakar, ngir mën a fexe ba ndaw ñi bañ a fàtte benn yoon li nga xamante ni mooy seeti culture, garde ko intact lu jëm ci loolu.
Bëgg woon ne suñu doom yi nekk fii ak suñu jarbaat, ñoom xam ñu lan mooy suñu cosaan. Léegi bu ñuy organiser lii, de temps en temps, au fur et à mesure, dañuy xam suñu cosaan ni mu demee.
Ki yor coordination bés ba mu ngi ñëwaat ci solo gi nga xamante ni culture am na ko solo.
Ce que je peux dire aujourd'hui à la jeunesse.
Li ma bëgg a wax ndaw ñi moo ñu gën a vérifier, gën a bëggaat seen culture ak seen aada ak seen ay cosaan. Loolee mooy mën a tax ñu gën cee dugg bu baax a baax, ndax boo xamee yow fa nga jóge day yokku tax ba yow nga am ay valeurs yu am solo.
Très riche.
Président bu Banjul moom la mu bëgg mooy lii nii daal di wéy ba li nga xamante ni mooy bés yi ñu daal di koy gën a amal.
Li tax lii sax ñu ekkati ko pour ñëw bennoo nekk benn, because suñ làkk bi ka ba juwal, ñun juwalinka lañ, te ñun suñ làkk mooy juwal. Ñun fuñ jógee in Guinée Bissau sa juwal la tudda dëkk bi. Soo gisee ñu def li pour bennoo, pour xale yi ñu mun a dégg làkk bi.
Xam sa cosaan ak sa aada lu am am solo la ci ndaw yi, loolee la président des femmes Badiol daal di wax.
Nit ki boo xamulee fi nga jógee da ngay réer. Donc boo xamee fi nga jógee, xam yow yaay kan, defe naa yu bari loolu réer. Loolu moo tax ñu bëgg a won suñuy njaboot ne ñun ñooy ñii, mais lii la ñuy dundee, lii mooy suñu culture.
Ñi amal boobee bés te mu ñu taxaw fii, li ñu bëgg mooy amaat yeneen bés yoo xamante ni dina daal di gën a baax ci loolee nga xamante ni moom mooy culture Manjak ngi ñu daal di koy gën a valoriser, gën koy wan ndaw ñi ba li nga xamante ni mooy déperdition du ci am benn yoon ci ñoom, dañ mën a garder li nga xamante ni mooy seen culture, loo xamante ni mu doon lu am am solo ci dundu doomu aadama.